Alors salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte kontaante fas yéene fi teewaat nuñ koy fas yéene defee dimanche bu jot 11h jàpp 11h30 minutes, 30 minutes yi nga xamante ni dañuy ànd ak yéen seen émission Bayal bi. Aïcha ànd ak oustaz Habib Tounkara. Tey soxna Linguère ñëwul, yaram bee xaw a sutante, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may wér, kattan ak mën-mën, Yàlla yëkkati ko nu mu gën a gaawee, mu ñëwaat fii suñu, ndaxte namm nañ ko lool lool lool. Internet yi namm nañ ko, ñun aussi namm nañ leen. Xam naa ni ngeen ne gëj ngeen ñu gis depuis la semaine passée, depuis dimanche bi ñu génn, mooy dimanche gàmmu bi. Mais noonu la lépp rek si liggéey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu nañ ci jàmm, di ñaan Yàlla rek lépp lu fa waay ñaan rek, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke borom bés bi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey oustaz Habib la àndal. Salaamaaleykum yaa oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Aïcha. Rabbi Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli.
Ziar naa la. Macha Allah.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di la ziyaara, di la delloo ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun bu 11h jotee si dimanche bu nekk. Di nuyu borom kër gi ak képp koo xam ne mu ngi nekk ci kër gi di liggéey, rawatina ki nga xam ne moo nekk si rési ba di sëñ Fallou Gumba la. Di nuyu nag sunu àndandoo bi nga xam ne moo ñu leen daan gis fii saa su nekk chaque dimanche mu toog ak ñun, muy soxna Linguère, mu nekk koo xamante ne yaram dafa xaw a sutante. Ñu ngi koy ñaane Yàlla, yal na Yàlla may ko wér ba mu dellusiwaat incha Allahu rabbi dimanche bi ñëw. Waaye di ndokkeel ñi nga xamante ni ñu ngi doon ànd ak ñun si bés yu màgg yi ñu génnee nii. Ba tax ba léegi ñu ngi si bés yi, ndax weer bi yëpp weeram la. Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bientôt ngénte gaa ngi ñëw dimanche prochain incha Allah.
Incha Allah.
Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni ñaan neen ko fa, yal na Yàlla nangu ko.
Amiin.
Barke bi yëpp yal na Yàlla wasaare ko Sénégal, wasaare ko si àdduna bi, ba képp ku nekk si ñun gis si boppam si barke Alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah yaa oustaz, tey ñu ngi ci ngénte bi sax, maanaam gàmmuwaat bi tey la ca Medina Baye. Waa Ndiassane tamit, ñoom tamit dañuy mawlud. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ñaan yëpp nangu ci barke Seydina Muhammad. Di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wërngër képp di seetaan Solution TV, surtout ngeen tàmm seen émission Bayal bi. Saa su waxtu bi jotee ñu waxtaanee lépp loo xamante ni mi ngi si biir société bi. Bayal bi rek suñ ko nee lépp luy xew ci mbedd bi, ndaxte lépp lépp mun a lépp xew ci àdduna bi, loolu la ñuy waxtaanee ci as lu ñu xam, suñu xam-xam as tuuti, ñu sotti si suñuy xalaat, comme on dit. Voilà, bayal bi nag, on a l'habitude dañuy jël benn 10 minutes boo xamante ni dañuy waxtaanee actualité. Yow Oustaz, xam ne ñu ngi ci weeru gàmmu. Dimanche bi ñu génn si la doonoon jour bésu gàmmu. Ñu gis nag xew-xew yu bëri gàmm su jotee léegi day mel ni genre folklore lañ ko, événement religieux yi sax daanaka noonu laa koy tuddee. Folklore la ko nit ñi tuddee. Ñu gis ne foofu ci Tiwaawoon ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi woon foofu ci Tiwaawoon ñu ngi leen di ziare. Foofu ci kër ki nga xamante ni ko ñu ko xam loolu. Su ma nee sama tudd tudd wi di Aziz Ndiaye. Gis ne macha Allah moom jaamu Yàlla mu nekkee jullit yi. Tiwaawoon def na fa lu ne, macha Allah, moom lekkul lekkul moom kese, bàyyi ay dëkkandoom wala daanaka bàyyi waa Tiwaawoon, ndaxte lu mu war a def ak lu mu war a def foofu rek def na ko fa, macha Allah. Ci guddi bi mu am moom mu gàmmu ci biir këram. Ñu gis fa ne ku ne ñu gis ko fa. Gis fa daanaka ci benn côté folklore mun nañ ko fa tuddee. Parce que suñ nee gàmmu benn instant tamit solu toroxlu. Je pense que noonu la ñuy wax. Di tudd Yàlla ba bët set. Mais ñu gis fa genre Aïcha geeg seeni cheveux naturel, seeni sañse mel ni dañoo dem, mel ni dañoo dem jaayu ji. Daanaka noonu laa koy tuddee. Ki nga xamante ni moo doon waxtaan njàng yi di oustaz Modou Fall. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Moom nag gis nañ waxtaanam, macha Allah, am na solo lool, am na ay jàngat, mais da cee boole ay gërëm naan na soxnaam jóg moo ne ko maanaam kii bi di woy na le moom naa ani madame Fall jógal. Léegi nag critique boobu dugg si moom na génn na tontu gars yi ne leen moo tey. Du tontul Aziz Ndiaye waaye moom moo tey. Est-ce que yow d'accord nga ci li moo oustaz Modou Fall def ci bés gàmmu bi ba génn naan moo tey?
Waa Soxna Aïcha, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di jaajëfal Aziz ci xol bu rëy bi ko Yàlla may. Ndax bari na koo xam ne ëppale na ko wala ku am lim am te effort yu muy def defu ko. Ndax lu toll ni bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fexe ba rey si ay gàtt. Lu demee ni ki nag, gileem, xar, lépp lu ci aju. Yii nga jël ko jox ko ay néew ji doole, ñu reyandi ko seen kër. Yii nga jël ko def ko ay saam, def ko ci ay mbuus, jox ko ay néew ji doole. Lii nga togg ko sa biir kër, oo jaam Yàlla na la ñëw leen ñu sant Yàlla. Loolu dëgg-dëgg sant Yàlla la, ndax Cheikh Béthio boo ko dégloo da doon wax ne sant Yàlla tànk niruwut ak puukariwu rek sa du sant Yàlla. Parce que ki am alal, sant Yàlla mu ngi koy defee ci yëkkati alalam def. Ki nga xam ne amul alal nag, sant Yàlla mun na ko defee ci làmmiñam.
Moo tax sant Yàlla dafa bëri ay façon. Moo tax boo demee si téere dinaa la mboolem xaaj cant ñeent la, waaye lépp rek ñeel na Yàlla. Dégg nga de? Bu ko defee mu dajale nit ñi si biir këram, oo nit ñi ñu ñëw. Gis nga, sooy oote, oote rek nga mën, mais bul xam kuy ñëw. Te kenn ku nekk sa façon de faire ngay ñëwee. Bu ñu fàtte ne cheveux naturel yow ñoom ñuy ŋàññi na lu tax ñu ñëw ci bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu dul bisu yonent bi pourtant dañ leen ko tere. Te pourtant mosuñ ko ñàkk wax. Ñi taxaw sax di ŋàññi Aziz Ndiaye, am na si ñenn ñoo xam ne seen jabar ay cheveux naturel la ñuy def, seen jabar dañuy xeesalu, même bu fekkente ne dañuy dem ci biir nit ñi di sol li yiw, buñ génnee def lu leen nekk ci kër ga wala ñu génn dem sa koñ ba nekk si lu leen neex, kooku seen bopp la ñuy nax. Ñii nga ñooñ ñoo nekk ci dëgg sax nag booy xool, ndax lu tax triché wuñ, ñoom dañoo bëgg woon ne ñoom nii leen mel, ndax li ñuy mel seen biir kër yi bañ demee ci public bi tamit noonu leen mel. Gi lee ne dafa xaraam nag, kenn rafetlu loolu. Su fekkente ne cadre Modou Fall la, Modou Fall def dara lu ay.
Ah, ñuy gàmmu di wax yow waxtaane yonent bi muy naan di
Mais ba léegi ci yonentu la, ba léegi ci yonentu la, parce que loolu bégal jabaram la ci bisu yonentu, bégal jabaram la ci bisu yonentu pour may confiance jabaram, wan ko ne ko public bi yëpp toog, mu wan ko ne ko yow yaa fi ne, bëgguma kenn ku dul yow. Jabaram gën a xam ne sama jëkkër ji kat bu amee fitu taxaw ci public na man bëggul kenn ku dul man, kon dëgg-dëgg kon loolu dëgg la. Loolu dara nekku ci. Kenn ku nekk si ñoom bu wéetoog jabaram mu ngi ko koy wax. Ñoom ñu koy critiquer yëpp, ku ci wéetoog sa jabar yaa ngi taxaw na ko yow rek laa bëgg, bëgguma keneen.
Mais wéet nga wax, mais publiquement
Dëgguma de, lépp nag li ngay wax si wéetaay, war ngaa mën a taxaw publiquement nga wax ko bu fekkente ne du lu araam. Te Modou Fall lim def araamut.
Ah.
Déedéet, amul lenn lu ko si lislaam di
Waa, déglu tontu bi. Moom léegi doo déglu tontu Modou Fall li mu wax gars yi.
Def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ne bi itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man de ma part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi, waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag 13 heures, bu dee ku siiw nga dinaa la tontu, balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi.
Moom daal nee na moo tey, bu doon suba mu defaat ko fii ak 10 ans tamit mu defaat.
Aïcha wax na dëgg. Gis nga Sénégal dafa naqaree dundee. Gis nga bu defoon leneen dañuy taxaw ñu critiquer ko. Te pourtant li mu def araamut, amul fenn fu ko si diine mu ne jam. Parce que taxaw publiquement nga wax sa jabar, même bu nekkee bisu yonantu bi. Même bu nekkee bisu yonantu Bisu mel nii nga taxaw xamal sa jabar na ko dama la bëgg, loolu dara nekku ci, parce que sa loolu yëpp mu ngi xool taaru yonantu bi, ndax yonantu noonu la doon def ak ay jabaram.
Dama xëy dugg ci internet bi.
Wane na la yonantu da doon génn ànd ak soxnaam di course ak moom, pourtant nit ñi dañ ko doon gis. Yonantu da doon ànd ak jabaram di doxantu, nit ñi dañ ko doon gis. Te tey kenn su ñun bu jàppoon loxo jabaram di doxantu, ñu ne xol ki mel ni du oustaz wala xolal imam bi, mu nee na mu ngi jàpp jabaram di ànd di doxantu.
Yéen daal Maanaam yéen ay, c'est-à-dire ay référence ci société bi ngeen moo tax. Am na yoo xam ne yéenay toog di waar nit ñi.
Yonentu moo gën a nekk référence, ndax Alquran moo ñu ko wax.
Waaw, mais xam nga yonent bi nekk fi, yéen
Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Xaaral ma wax la rek.
Yéen ñuy jàngal li yonent bi wax.
Yonentu moo gën a nekk référence, ndax Alquran moo ne ñu walakum fi rasulillahi uswa hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir.
Jëfinam.
Bu fekkee Alquran dafa ne walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmil axir, yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, da ngeen xam ne benn référence ngay am te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonentu boobu nekk suñu référence, bu fekkente ne mun neen taxaw wax lépp luy dund yonentu te mu ko doon def publiquement, nit ñi di ko dis, lan moo tax benn Modou Fall, même bu nekkee ne al ulama warasatul anbiya, moom moo bokk na si représentant yonentu bi, mu taxaw, kon kay moom référence la war a dafa joxe, dafa jàngale, wane na kenn ku nekk ci yow war nga am audace taxaw publiquement nga wane sa jabar. Publiquement war nga wax sa jabar na ko dama la nopp publiquement, te waru mu am benn problème bu fekkente ne honnête nga wala fidèle nga. Loolu dara nekku ci.
Nit ñi koy wax nag moom, li ma waxoon tey si suba rek, nit ñi koy wax dañuy utee bës si moom, mais Modou Fall am na ful la gullu toll ni.
Tontu leen.
Ku ko wax léegi léegi léegi, balaa jant bee sax mu tontu la.
Moom kay nee na leen ku ma tont, ku ma wax 13 heures balaa 20 heures.
Merci.
Xaaral sa réponse ngi ñëw.
Wax na dëgg parce que Sénégal dafa naqaree dundee.
Ci fulla.
Waaw, dëkk bu naqaree dundee la.
Macha Allah, am na solo lool oustaz, ñu ngi ziare. Donc yéen góor ñi dee leen kii seen jabar yi, waaye toog ci public yi.
Am na solo trop.
Di wane seen jabar yi oustaz Modou Fall, ndaxte araamul, garaawul.
di wane seen jabar yi.
C'est pas méchant.
Déedéet, dara nekku ci.
Te ara garaawul sax.
Dara nekku ci.
Ñun Sénégal ñoo bëgg metti lu mettiwul rek.
Dara nekku ci.
Noonu la di jaajëfal bu baax a baax Ndeya moo xamante ni moo ñu indil élément bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yow Oustaz, ñu dem si suñu thème, deuxième partie bi fa la ñu yem dimanche passé, mooy bésu gàmmu bi. Si la ñu dugal dimanche bële sax, ndaxte gàmmu defuñu woon émission ndax gàmmu bee taxoon.
passé gàmmu la
Ñu nekkoon ci côté ci wàllum immigré, maanaam immigré en général, que muy góor ki muy jigéen. Ginnaaw ba ñu waxee immigré yi naka la ñuy dundee foofu bitim réew, seen malentente parfois lu ñuy am ak immigré bi nga xamante ni oustaz da ngay gis mu jël yóbbu jabaram, jabaram war koo xool leneen wala du am temps comme nuñ koy occupé. Te l'autre jour j'ai vu dans les commentaires ah que comme yow ni nga ne woon, c'est pas forcé jigéen dafa war a fóotal jëkkëram wala toggal ko wala yàqal ko. Am ko commentaire damaa ree bay bëgg dee.
Ah, am na ay Commentaire.
Waaw, mu ne yéen a yàq sëy, sëyoo leen, doo leen bàyyi ñuy sëy. Fan la ñu bind que ni jigéen warul toggal jëkkëram wala yàqal jëkkëram wala fóotal kooku yooyu noonu?
Loolu amul fenn si diina l'islam, Aïcha. Amul benn téere buñ ko bindee, du si alquran, du si téere yi nga xam ne dañoo jàngale sharia muy fiqh.
Fuñ ko def kon?
Amul addis fenn foo xam ne bind neen ne jigéen dafa war a fóotal jëkkëram forcément. Loolu aada la joo xamante ni dafa nekk suñ aada ñun. Foofu Sénégal fii rek nga ko gisee, wala yeneen dëkk yi nga xam ne dañ ñoo wër comme Sénégal. Foofu rek nga ko gisee, mais bu dul fii amul fenn fooy dem ci àdduna bi, ci pays islamique yi, nga fekk jigéen guy sëy di fu sëgg di fóotal jëkkëram, wala nga fekk jigéen buy sëy di toggal jëkkëram.
Oustaz, nu mu doonee aada?
Aada Mooy ñun Sénégal ñoo bëgg comme yow tey.
Aada?
Boo amoon so jëkkër, boo comme ni ngay sëyee nii, nga am jànk par exemple. Bi nga amee jànk, am na ñeen ñoo xam ne seen jànk bëgg nañu defal leen lépp ba mu des toggal seen jëkkër. Parce que ñoo am envie pour ñoom seen jëkkër li muy lekk ñu koy togg.
toggal seen
Léegi nag loolu moo dem ba nekk aada, mais nekkul loo xamante ni l'islam dafa force jigéen bi ne ko sa jëkkër li muy lekk yaa koy togg far force. Amul fenn fu ñu ko bind. Ku ko am nag mën na nekk nag, ndax fawqa kulli shay ilmin alim. Lépp loo jàng loo xam am na ku la gën a kawe. Mais nag képp koo xam ne am na texte bi mun na ma ko indil. Waaw, man ama problème boobu. Waaye nag binduñu ko fenn, man jànguma ko boobu. Jànguma ko ci benn téere, jànguma ko ci benn kii hadis.
Ci aada daal, maanaam si mag ñu njëkk ya.
Ci mag ñi Ñoom ñoo doon def sëyin yoo xamante ni, parce que bu fekkente ne ñun mag ñi sax li ñu doon def, ñun léegi yu bari defatuñ ko.
seeni wax yi.
Ndax mag ñi ñoo doon dem di taxani jigéen ñi, te pourtant loolu amut, warul am. Yow ku góor ki, xorom bi sa jabar di xoromee sax yaa ko war a uti indi. Yaa ngi dégg? Matt mi muy toggee yaa ko war a dem uti indi ko. Te bu njëkkoon ngay gis ne jigéen ñi ñoo doon dem ci àll ba di taxani matt di ko indi, di ko toggee. Nga nekk sa toole di bay.
Waaw, mais ñun loolu lañ ñu mooñ.
Waa, xaaral rek, moo tax may la aada la. Moo tax may la aada la.
Loolu sax du aada sax.
Aada la.
Nu mu doonee
Aïcha, aada la, parce que loolu du diina. Terewul nag lu baax la. Parce que parce que jigéen bu nekk, jigéen bi dafay def pour lu ut barke si wala ngërëm jëkkëram.
Maanaam du diine, du aada
Mais du côté boobu rek la ñuy utee ngërëmu jëkkër. Waxuma loolu dag kenn du ko def, mais dama bëgg a wax ne ñu si bëri di si fas seen jabar yi, jaaduwul ñu si abandonné seen jabar wala ñu si am problème, parce que loolu nekkul force. Namp jur sa doom rek nampal ko du force si diina.
Tax?
Déedéet, yonentu la ñuy référence. Yonentu moom si boppam dañ ko joxe woon ñu koy ñu nampal ko. Arab yi parce que ñoom ñi ñu fi jiitu woon, ñoom arab yi, suñu amaan doom, seen aada arab bi mooy que dañuy jël seen doom yi yóbbu ko ci dëkki àll yi, mooy ci ñi nga xamante ni am neen ay xale, ñu leen di nàmpal pour yaraale leen ci dëkki kaw gi, pour ñu mën a adapté wu li nga xam ne moo nekk langue arabe, gën a dëgër, parce que gën a yeew, parce que àll bi nga yoroo fa ci ngay gën a dëgër ka nga yoroo ci teeru bi. Comprendre nga? Léegi nag ki lay nàmpal sa doom da nga koy fay. Si diina sax li normal mooy sa jabar buy nàmpal sa doom da nga ko war di fay, waroo ko merloo, da nga ko war di fay. Te ñun nag duñ def loolu. Da ngay fekk sa jabar di nàmpal sa doom, nga tiim ko, xas ko ba muy jooy, ronga ñuy wadd sa kaw doom, déjà loolu dana am effet. Ñun ñu si bëri am problème tey, suñu parents yu góor yi ñoom ñoo provoqué problème yooyu noonu, mais du suñu yaay. Léegi nag doom bu si liggéey tey, nga xëy nga màgg nga am problème, sa yaay leen koy jiiñ.
Te pourtant papa ji joué na si rôle yu baree baree bari, parce que naqaral na sa yaay ba xolam neexatut.
Nampal nañ la si naqar wala ëmb nañ la si
naqar. Nga judd ci naqar googu noonu, il fallait que mu def effet ci yow. C'est-à-dire que lu bëri ñu ngi koy wax diina, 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 wallaahi du diina, mais aada la joo xamante ni dañ ko judd fekk sunu maam yi di ko dundee, sunu papa yi di ko dundee rek, ñu ànd ak ñoom si loolu, mais du
Macha Allah oustaz, loolu moom xam naa thème spécial lañ koy jëlal moom. Loolu moom thème boo xamante ni dañ ciy jël waxtaane ko spécialement. Parents yi ak naka la ñuy sëyee ci biir sëyee, les conséquences, les causes, yan moo tax trop yenn yi ñuy dund si biir sëy si société sénégalaise bi. Wala dama ne sax du Sénégal kese, da ngay gis dans les sous-régions aussi, genre sëy yu métti yi la ñuy dund de pire que sax les Sénégal, ndaxte ñun sax yenn saa ñu bañantu tuuti. Puisque immigré la ñuy waxtaanee, l'autre jour recevoir naa fi benn audio, bon, maa ngi jéggalu sama xarit bu baax a baax, di ko ziyaare, mu ngi foofu ci Italie. Amoon na benn témoignage bu am solo bu ma envoyé woon, ba damaa changé téléphone moo tax amaana mu réer ma. Voilà, suway kii damaa sonnal suway maaxalla. Yow Oustaz, immigré yi en général loo ñuy waxtaanee, immigré yi nga xamante ni, comme l'autre jour laal nañ ci, ñu ni immigré bi nga xamante ni day am jabar ba ko fii Sénégal, dem bitim réew toogi fa ay ati ati at. Yenn saa mu am problème mu kayit moo koy tere ñëw, mu toog fii daanaka ba mu fiy jógee moom daal, ba mu demee sax si ginnaawam lañ ko may jabar, ba jabar ji xanaa sëy na lu mat 5 at, 6 at, 10 at sax du tag jëkkëram bët. Ci jigéen ki toog fii di muñ, te moom moomu immigré bi mi ngi foofu bitim réew toog di nekk si boppam, wala am problème papier mu dut ñëw, mais du tee mu ngi ci boppam ak yooyu.
Waaw Aïcha, xam nga tukki dafa métti. Ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne tukki genn wàllu mbugal la. Boo gisee nit ki buy tukki sax, ñu ne ko yow bu fekkente ne julli waxtu ñeent yi la, waxtu yi nga xam ne ñeenti rakka la, may neen la nga wàññi ko ngir lan? Coono bi nekk ci tukki. Bu nekkoon da nga nekk ci weeru koor, nga fekk yaa ngi voyage, may neen la nga ñàkk a woor ba dem tukki ba koor gi jeex nga fay bor yooyu noonu. Jour yi nga xam ne da nga nekk ci voyage. Kon voyage lu métti la. Coono voyage rek dafa doy sëkk coono, nga bëgg ko boolewaat ak beneen coono bi nga xam ne nekk na ci ginnaaw. Bari na moodu moodu yoo xam ne Aïcha ñibbisi wuñ, am neen kayit. Xam nga li tax mënu ñibbisi? Parce que bu weer deewee li ñuy am ko sa tuut, bu ñu fayee ñoom seeni location ak seeni affaires yu nekk foofu noonu dund ci, bu yónnee seen kër dañuy jeexalaat. Njëg bu ñu jëndee billet sax pour ñëw duñ ko am. Léegi nag kooku di ko def ay at ay at, ñu may la jigéen boo xam ne mi ngi nekk sa ginnaaw toog di la muñal. Jigéen boobu saa su nekk mu ngi am ay problème di la ko wax pour yow nga koy fajal. Famille bi nga bokk yow saa su nekk ñu ngi am problème di la ko wax nga den koy fajal. Moom famille ku jigéen ki parfois ñu am ay problème ñu wax la ko yow nga leen koy fajal. Fàtte neen ne yow lépp luñ soxla yow yaa ngi koy def. Bëgg nag yow saa su nekk ñu lay teg bët wala nga ñëw te mënul nekk, parce que la ngay gagné boo ci génnee say frais mu jeex. Léegi nag moodu moodu yu bari jom googu noonu moo tax ñu toog foofu noonu mënu ñibbisi. Ñu jàpp ne dañoo nekk seen bànneexu bakkan wala dañoo amul kayit. Am certes am na ñoo xam ne amuñu kayit moo leen fa bàyyi, mais am na ki nga xam ne am na kayit moo tax mënul ñëw. Parce que li tax nga nekk fa 5 at, 10 at, 10 ans, benn miir rek yow mënoo ko tabax, tabaxoo ko. Léegi kooku bu ñëwee Sénégal lu mu fiy def? À chaque fois mu ngi ne su ma demee Sénégal, comme que mu amuma dara, investir ma fa dara, su ma demee pertement la ci man. Ndax billet bi ma war a dagg aller retour pour ñëw, kon mun naa ko yónnee Sénégal mu am lu ma fattal, ma toog jéem a dàqante ba déwén. Te gis nga boo génnee at yi day gaaw gaaw goo xam ne da ngay def 10 ans jàpp ne yow 300 nga def. Problème bi loolu la. Ndaw si nga xam nii nag jëkkëram mi ngi nekk bitim réew, moom mën a comprendre jëkkëram. Tey moom dana wax ne oustaz wuy na. Mais wuykat bi dafa amoon lu wax: Ndakaaru Njaay balas palmares. Jongo ma yow lay xelaat, sàcc ma fenu ma, damay daani doole. Ngor gi ma am ba bàyyi la ci kër gi, amal ngor goog toog xaar ma ma ñëw. Kon jigéen ñi il fallait que ñuy réfléchir. Muy que ne ku góor ki dem dafa dem pour uuti. Ndax amul kenn si ñun koo xam ne mun na jël ay millions def ko ci yow si sa bopp ngir dem bitim réew taxawaalu. Amul kenn ko bëgg. Kenn ku nekk boo ko laajoon tey ki moom Moodu Moodu bi, xam li mu la wax: su ma sañoon tey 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 investir Sénégal, am ci loo xam ne mun naa ko fa jàpp, ma ñibbi dem toog sama côté njaboot. Même bu fekkente ne damay xëy journée bi di gagné lu may dépense, chaque jour ma xëy gis samay njaboot moo ma gën a xam nga tax. Da nga jikko dem ba am 45 ans, yow gisagoo sa doom, amagoo doom. Am na ñenn ñoo xam ne sax takk nañ jabar, mais am ñoo xam ne amaguñ jabar. Dafa 40 ans, 45 ans, kooku jeexal na. Kooku noonu bu takkee jabar lan la ciy mën? Est-ce que dina fa am njaboot? Yàlla rek moo xam. Léegi nag nga bàyyi fi benn jigéen boo xam ne sa ginnaaw leen la ko may, nga def 10 ans, ndaw sos toog di la xaar. Xam nga ne kenn bëggul loolu. Ndaw si amul li ko gënal, ku góor ki amul li ko gënal. Ndax góor bu nekk boo sañoon sa jabar nekk sa wet. Kon ni ñu yërëm moodu moodu ñun ñi nekk fii, ñun ñi nekk seeni famille, nañ leen di soutenir, di leen yërëm. Moytu ndikul laaj yu bari yi. Parce que ki gën a sonn mooy ki nga xam ne da nga ko laaj te amut.
Mais am na ñoo xamante ni tamit duñ la amaana laaju ñu leen, mais ñoom si jëm bopp amuñu xolu def tamit, dañuy takk seen jabar abandonné fii sans pourtant ñu defal leen dara.
Non, non.
Bëri na si ñoom de.
Non, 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 non.
Non, am na yow it yow.
Aïcha, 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 ma wax la benn affaire.
Am na.
Aïcha, ma wax la benn affaire tey. Ci góor, ma wax la benn affaire. Góor bi dem mu wër na yow bi mu lay takk xam na lu mat 10 jigéen wala 100 jigéen. Kenn ku nekk si ñoom amoon na 1000 chance pour mu takk ko. Mu dem seppi la ca yow kese ñëw takk la. Ku ne la kooku bëggul la.
Oustaz, waxuma ko ki nga xamante ni dañ ko takkal ci ginnaaw, am na ñoom dañ leen di takkal seen mbokk seen ginnaaw.
waxul dëgg. Xaaral rek ma xaaral ma xaaral xaaral. Loolu dëgg la.
Mais 100 francs du leen yéene seen jabar yi te dañuy toog foofu bitim réew de ñu di duñu ñëw wala ñu ñëw benn yoon tiire ko benn tiir delluwaat bàyyi ko 10 at ñu door a ñaar fekk doom ja nekk da jànk wala Xale lu góor.
Non, non. Non, loolu dafay dépendre. Non, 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 boo ko gisee rek souvent mun na am problème kayit. Mun na am problème kayit.
Non, am na ñoo xam ne amuñu problème kayit boobu.
Non, mun na am kayit. Mu ñëw Sénégal, non, non, mu ñëw Sénégal delluwaat amaat kayitam jeex pour renouveler ko nekk problème am. Souvent day am. Mun na ñëw Sénégal delluwaat amul liggéey, perte liggéeyam. Ñu si bëri, la plupart day am. Ci ay moodu moodu. Li ma la wax dama si am ak xam-xam tuuti ndax bëri na ñu ma koy raconter. Comprendre ñu dem ñàkk seen liggéey boobu noonu. Au lieu ñoom duñu oote Sénégal wax ne leen amul liggéey de, xalaatuñ ko. Te Sénégal yi fi nekk ni duñ comprendre ne ñoom si liggéey jàmbur la nekk tey mun neen am suba ñu dàq leen. Duñ comprendre loolu. Léegi nag yow mi nekk fa xam nga looy tal. Nooy fayee ca néeg bi nga nekk. Nooy def ba lekk ngay tal. Bu seen numéro bu la oo nekk Sénégal sax da nga koy bañ a wuyu. Bu ko defee ñu jàpp ne kii dafa nekk si bànneexu bakkanam, fekkante ne tolof tolof yi mu nekk moo tax mënut leen wuyu. Léegi pour yow nga comprendre ko, yow yaa ko war di dimbale, di ko conseil. Yow mi nekk Sénégal, moo xam jabaram nga wala yaayam nga wala papaam nga wala frère am nga, di ko conseil. Bul nangu yow heure bu boo ko soxlaa rek nga koy oo waxu problème, bu pare pare nga ci. Parce que bu fekkente ne noonu ngay dundee ak moom, dootul la bëri lu mu lay uyu téléphone, parce que day xam ne à chaque fois boo ko ooyee soxla nga koy wax. Surtout moment yi nga xam ne moment difficile lay nekk. Mais nag bu nekkee tout le temps yéen a ngi waxtaan, yéen yaa ngi koy dégg, di ko nemmee ko xam ci lim nekk. Dina am yenn yoo xam ne sax peut-être bu koy dund di nga ko xam ci moom. Bu ëllëgee yow boo ko bëggee laaj doo ko laaj, parce que da nga xam ne moment bi nekkul ci liggéey. Mais ñun Sénégal dañoo xaw a ñàkk xel. Da ngay nekk 20 personnes nga nekk si benn kër, benn nit rek tukki si. Ñëpp tegalee tànk, lu ñu wax ñu ne grand baan ci kaw, grand baan ci kaw, wala sama jëkkër mi ci kaw. Jigéen boobu tamit da koy doxee ci ay moromu jigéenam. Dem na ba si ñenn ñi sax dañuy dem di lebi di solu, wala di luye ji di solu, wala di abbu di solu, wala dugg ci luñ mënut ngir solu. Ngir lan? Suma jëkkër mu ngi extérieur. Loolu tamit neen ko bàyyi xel, parce que loolu nekkul loo xam ne dafay sagal sa jëkkër. Ñenn ñi dañ ko jàppee sagal sa jëkkër, mais du sagal sa jëkkër. Sa jëkkër bu amee 10 francs, na sa yem bëgg-bëgg em ci 10 francs. Sa jëkkër bu amee 1000 francs, sa bëgg-bëgg na em ci 1000 francs. Mais sa jëkkër am 1000 francs nga bëgg def morom ñi nga xam ne dañoo am 100 000 wala 20 000. Dëgg-dëgg loolu amul fenn.
Amul fenn. Yow Saas, ci loolu ba tey ci côté familial bi fii Sénégal laay desandi ba tey ci bitim réew ñi nga xamante ni ñu ngi foofu ci bitim réew, dañuy gis ki nga xamante ni dafa liggéey ba dee, yónnee papam wala nijaayam wala yónnee benn frère am wala benn xaritam ne ko tabaxal ma. Moom day ñibbi si 5 ans plus tard wala 2 ans plus tard, ñëw fekk soit papa ji takkalee na ko ñaareel, Wala nijaay bi tabaxal na boppam dëkk ci, wala xarit ba jël na xaalis bi daw ak dem ak moom tukki.
dara sax. Waa Aïcha, loolu bëri na trop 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 li nga wax ne. Nee naa Moodu Moodu mooy koo xam ne Moodu Moodu mooy ki gën a dee.
Ci ki nga xamante ni dafa reyante bëkkante bay bëgg dee.
Mooy tabax kër ba mu rafet te ju ci dëkk. Courant bi leeral ci kër gi, weer bu dee moo koy fay. Ceeb bi ñuy lekk ci kër gi, weer bu heure bu jeexee moo koy jënd. Ordonnance bu fi am moom moo koy jënd. Te Moodu Moodu bi du mos a dégg jaajëf. Jamono bu nekk xol bu tàng lay am. Li nga wax ni ak a bëri. Am na si certains moodu moodu yoo xam ne dañuy yëkkat seen alal yónnee pour ñu jëndal leen terrain. Seen benn nijaay wala seen benn frère wala seen papa dañuy dem si terrain jàmbur, photo ko, yónnee la ko na ko terrain bi laa la jëndal. Nga yónnee waat, nga am expérience na ah alhamdulilah, maa ngi espérer kon léegi am naa terrain, xaaral ma def benn prêt sama banque pour mu lebal ma, même bu fekkee amaguma ñu ma koy dagg, ma jéem a tabax balaa maa dellu Sénégal ma am fu ma dëkk. Nga yónnee xaalis na leen birigal ma, ñu dem fekk benn terrain bu ñu birig teg ay mool ba pare, nga ñëw filmer ko na ko birig yaa ngi nii, birig neen ba pare, dañuy taxaw fee sum birikat yi.
Bu ñu
Yow mi birig doo ci xam dara. Waaw, affaire baa ngi nii instant bi de moom nangam nangam maçon yaa ngi nii nekk ci kaw affaire yooyu noonu.
Gis nga maçon yaa ngi nii di liggéey
Nga espérer wu na alhamdulilah. Dem ba ci kanam ñu ne la léegi tabax, nga yónnee waat xaalis tabax, ñu dellu ko lekkaat. Bëri na ci man gis naa koo xamante ne Gis naa koo xam ne loolu moo ko yóbbu xelam ba tey jii nii.
Te soo ñëwee malheureusement du mujj fenn. Wallaay, wallaay, bëri na.
Dafa ñibbi si dof ba léegi ci ni delluwut.
Wallaay.
Te loolu moo ko indi, ndax moom problème am du boobu, mais moom problème bi mu am dafa am xale bu jigéen bu mu bëgganteeloon. Xale bu jigéen bi moom bu mu bëggantee ak moom, mu bëgg ko takk, yebal ci papa ji, papa ji dem takkal ko boppam moom ñetteel. Moom xale bu jigéen bu mu bëgganteel yónni papam xaalis. Papa ji dem moom waxtaan ak famille ku jigéen ki, famille ku jigéen ki dem may ko papa xale bu góor bi.
Est-ce que
Wallahi wal qur'ani azim, li ma lay wax ni Pour wan la moodu moodu lépp luñ ne la dund neen ko ci métit. Des na. Am na loo xam ne ñoom rek, am na loo xam ne ñoom ñu ko dund sax.
Ani ko jigéen ki?
Ku jigéen kaa nga sa sëy ba.
Si kër papa yi.
Ci kër papa xale bu góor bi, Xale bu góor bi gàddaay kër papa ji dem.
xale bu góor bi. Ah.
Gàddaay kër papa ji dem.
Dina gàddaay papa ji.
ba léegi ci ni Delluwul bitim réew, mi ngi Sénégal gii di taxawaalu.
Kon ku jigéen ki bëggul woon waa ji.
Ah, moo xam.
Doy na waar.
Xaalisam la bëggoon.
Ah, ñoom tamit ñoo fi dàq fekk gelu jàmbur jël.
Xaalisam la bëggoon. Ah. Noonu la am ni mu amee si góor yi, noonu la amee si jigéen ñi.
Te mani.
Comprendre nga? Léegi moodu boobu noonu, xam nga ne peut-être Si dugaloon, ndax kooku mu ngi nekkoon bitim réew, parce que am na xale jigéen yoo xam ne sax.
Mani su bëggoon xale bu góor bi du dugg si papay xale bu góor bi. Papay xale bu góor bi mi ngi woon fii.
Waaw, mi ngi woon fii.
Ah.
Mi ngi woon fii Sénégal.
Pa doom ji yónnee papa ji ne ko demal ñaanali ba.
Doom ji moo nekk bitim réew yónnee ko.
Kon bëggul woon xale bu góor bi.
Waaw, moom laa ma ne peut-être xaalis la ko bëggee woon. Mais pour wan la ne la bëri na loo xamante ni gars yi ñu ngi koy dund fii, Aïcha.
Doy na waar.
Bu ñu la ko waxee da nga naan déedéet.
Ah, ñoom tamit, ñoom tamit.
Parce que jigéen ñu bari, jigéen ñu bari, jigéen ñu bari.
ñëw fekk gelu jàmbur defar ba normal. nga wax ñu ñëw ni ko
Waaw, jigéen ñu bari, jigéen ñu bari, jigéen ñu bari, jigéen ñu bari, ah Aïcha, bëgguñu góor yi. Comme la ñuy àndee ak ñoom.
C'est vrai.
Mais nag am na ñu fidèle, ñu normal, ñoo xam ne toppewuñ góor dara. Contraire, ñoom ñooy def si góor. Am na. Parce que li olof di wax, lu xamante tubaab moo ko règle boo gis am na exception.
Exception.
Merci. Am na ñoo xamante ni maanaam ñoom bu toppewuñ góor xaalis, mais dañ koy bëgg. Ñoom au contraire ñoom ñooy def si moom.
C'est que ce qui est malheureux, oustaz, xam naa loolu du thème bi tey sax. Xam nga la plupart ñi nekk bitim réew, lu leen di dugal si yenn yi, c'est-à-dire duñu takk jigéen ci jikko.
Waaw, exactement.
Te jigéen soo koy takk, xoolal jikko ba pare.
Dama si am benn sama xarit bu ci am kaa, waaw.
Yaa ngi comprendre? Bul xool taar ba.
Daxa rek dama Dama am si benn xarit bu ci am kaa.
Xoolal bopp bi.
Dafa dem gis benn, gisante benn xale bu jigéen, temps boobu sinap mu ngi xew bees. Xale bu jigéen di sinap rek di ko yónnee si Facebook. Xale bu jigéen baa ngi dëkk Golf géej Parcelle, Géejawaay Golf. Muy photo rek di ko yónnee di sinap. Xale bu góor bi di waxante ak moom, di waxante ak moom ba waaj pour ñëw. Mu yónnee ñu man ak beneen xaritam pour ñu dem ñaanali ko ak benn magam. Biñ demee, ñun gisuñ xale bu jigéen parce que dañoo fekk mu dem salon ba. Ñun dañoo mayee si jàkka jara, ñu dem waxtaan ak paa bi ak yooyu, fekk xale bu jigéen ñibbi seegul sax, ñun ñu dem. Bi loolu amee, ñu teg quelque temps, waa ji ñëw. Bi mu ñëwee, mu ne léegi nañ ànd pour ñu dem ci xale bu jigéen bi. Ji nga bi ñu demee ñëw, paa bi bu ne toog leen, seen jabar mi ngi ñëw, mi ngi ci biir. Xale bu jigéen bi mu génnee, ñëpp ñoo découragé ndax ni mel. Mais waa ji ak intelligence am, mu uy li téléphone, moo paa bi ne ko sama bagage yi dafa am ñu desoon aéroport, moom leen moo woon ne dafa ñëw, il fallait que ñu dem récupérer ji ko. Ñu génni dem, mu ne ma yow saa, mu ne ma ndaw si ak ki ma woon nekku benn. Ma ne ko lu tax? Mu génne photo ndaw si wan ma ko, ma ne ko lii sinap la. Mu ne ma non, mais kii ak moom boo ne xoolal, man waxuma ñaaw bi sax, mais bu fekkoon am na ween quoi. Mais moom ween amul ween, comme doy na comme limon. Xam nga loolu, kooku noonu image bu mu doon xool bi ko doon xale bi jigéen bi di wan.
Maanaam Image la takkee ko Genre.
Merci. Image la takkee xale bi, mais takkew ko jikko, takkew ko pour xam ko, xamu ko. Takkew ko pour jikko. Te gis nga jigéen, boo koy tànn, tànnal ko am jikko, lu am solo la. Parce que yonentu sallallahu alayhi wasallam am na critères yu mu wax ne moom la ñuy tànnee jigéen. Mooy limaaliha wa nasibiha wa diiniha wa jamaaliha. Mun neen ko takk ci alal, mun neen ko takk ci askan, mun neen ko takk ci taar, mun neen ko takk ci diina. Waaye nag mu ne faaleka bi saati diin taraba yaddaaka. Maa ngi lay wax ne jëlal ki nga xamante ni mooy borom diina, mooy ko am jikko ju baax ji. Parce que boo ko jëlul, na nga xam ne dóor nga sa loxo ci ëkk. Parce que à tout moment bu nekkee taar, taar luy jeex la.
Taar ba day dem.
Tout moment bu nekkee alal, loo bëri le bëri le da ngay jeexal. Bu nekkente ne askan la, askan moom defe naa bu dee askan bu rëy moom, yonentu kenn gën ko ko rëy. Kon askan boobu amul njëriñ. Kon li am njëriñ mooy ku am diina.
Surtout.
Ku am diina. Bu dee jigéen, ñaar la ñuy xool ci moom. Ci mu xool ko ci góor. Mooy ku am diina ak ku am yërmande. Képp ku leen ñëwal bëgg seen doom bu jigéen, bu ngeen gërëmee diinaam, mu nekk koo xam ne nangu na jaamu yaa, maanaam liggéey, ku am yërmande rek, may leen ko seen doom. Waaw, léegi nag mal asaf da ngay bëgg jigéen, yaay ji li muy njëkk wax doom ji mooy bu ñëwee présenté ko li mu ko, bu demee mu ne ko li muy liggéey. Au lieu mu laaj ko kan la, famille ban la bokk, xam jikkoom, jéem a topp ku góor gi.
C'est que ñun tamit.
Mais lan mooy, lan lay liggéey?
Xam nga loolu sax ba tey mooy thème bi ñëwaat si lañ koy dugalaat ba tey ci fànn boobu. Mais ba tey ñu ne si immigré yi nga xamante ni ñoom toujours ils sont dañuy dugg toujours si ay erreurs yoo xamante ni amaana ci benn côté ñoo koy yóbboo seen bopp.
Exactement.
Parce que ñoom tey dañuy nekk si internet bi léegi, il faut ñu jéem a découvrir la personne, mais xaalis la ñuy njëkk jiital leen teg nit ki. Parce que xam ne ñun jigéen ñi, nous sommes trop matérialistes. Dañoo bëgg xaalis. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, tak jox ma sa numéro. Xam nga soo jëlee sama jékki saa jot benn envoi ci benn kii plateforme, jot benn envoi, nga ni Aïcha gaayen baa ngoog. Léegi nag là parfois am na góor ñoo xam ne ñu ngi foofu ci bitim réew di yàq jigéen fii.
Effectivement. Am na.
Am na jigéen ñi nga xamante ni tamit ñu ngi dund loo yaakaar ko góor ka Fekk moom tamit mu dem ba takk ko, mu ñëw benn yoon dem. Su ko defee ku jigéen ki tamit xool keneen koo xamante ni moo koy bégal ci pet, maanaam am jëkkër am far, daanaka noonu laa koy tuddee, te bëri na lool parce que am na immigré yu bëri ñu ngi ngénte seen doom yoo xamante ni du doon seen doom. Parce que yenn saa yàgg bu ñuy yàgg wala jigéen bu ñuy tànn, jigéen boobu bëggu leen, mais seen poche la ñuy bëgg.
Certes Aïssa, loolu da nga ko cadré si immigré yi rek, mais du nekkul ñoom rek.
Non, du maanaam, c'est-à-dire si ñoom la ëppee. Fii bëri na fi.
Ñoom la ëppee, mais Bëri na fi.
fii bëri na fi. Fii bëri na fi.
Moo xam borom alal yi, moo xam yenn certains sëriñ si.
Déggoo man la, fii bëri na fi lool. Mais soo gisee tey, puisque wàllum immigré la ñu am, na immigré yu bëri ñu ngi génte doom yoo xamante ni du seen doom, te par force dañ leen naa ngénte leen nga ndax si buum lañ.
Waaw, xam nga bu nekk si diina, bépp doom bu juddoo si néegu sëy, ala warul lil firaas. Su boobaa bàyyi ji nga xam ne moo nekk ci buumam, moom mooy ngénte doom ji. Comprendre?
Mais doomu yoon lay doon.
Waaw, parce que dafa juddoo ci buum ak jàmbur.
Ok.
Même bu nekkente ne moom juru ko, pardon. Comprendre? Léegi moodu moodu boobu noonu, malentendu day am tout le temps si seen jëflante ak jigéen ñi, comme ni nga ko waxee. Bu fekkente ne yow da nga xamante jigéen gi, proposé ko yow, au lieu nga xool yow mbëggeel, wala nga proposé ko yow ki nga doon, mais li ngay njëkk a def mooy que man borom xaalis la. Bitim réew laa nekk. Envoyé ko. Xale bi jigéen bi téye loolu, même bu fekkente ne bëggul la, dina la jéem a gérer pour lan la ngay li muy jotee ci yow.
da nga koy Yónnee.
Jël benn ustaasam làkk ko ci côté ba. Yow li nga koy jox moom lay dem di ko neexalewaat kee di ànd ak kooku. Peut-être mu nekk xale bu jigéen boo xam ne takk nga ko ba pare, mu nekk sa jabar, mu nekk koo xam ne takk goo ko, mais da nga koy duxaan. Bu mu ci mënta doon rek, yaa ngi ci erreur. Ndax xaalis bu fekkente ne moo tax nga duxaan ko di ko jaay xaalis, xaalis boobu mooy tas suba seen diggante. Ndax ker bu la laajee joxloo ko, nga gis ci moom jikko yow mosul xam. Ker bu la laajee joxo ko rek, nga gis ci moom jikko yow mosul xam. Parce que loolu kenn ku nekk ak la intention bi la tax a dugg ci nit ki. Xam nga benn xadis bu am solo mooy bi yonentu sallallahu alayhi wasallam di gàddaayee Madinatu Munawwara, Màkka jëm Madinatu Munawwara, dafa amoon hadis bu indoo ñëwoon mooy innama a'malu binniyatikum wa innama li kulli imri'in ma nawa. Man kaana hijratu lillahi wa rasuli fa hijratu lillahi wa rasuli, man kaana hijratu li dunya aw imratin yunkiha yusiba. Képp koo xamoon jëf bu nekk nit ka lam ciy yéene, parce que am na ki nga xam ne li ko dugal ci ku góor ki mooy am am boobu kese, mais du taar du bëgg. Am na góor goo xam ne tamit li ko dugal ci jigéen bi du jukko du dara, mais taar kese la ci xool ci moom. Taar kese. Te moodu moodu bi ñu xasee ba tukki fii daf leen di raw. Xale jigéen ñi mun neen dugg seen bopp yi, naan seen yuur yi ba mu jeex.
Ah, léegi Gars yi yeewu nañ de.
ñuy door di réfléchir ñoom. Non, yeewuñ benn yoon.
Non, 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 ñu nekk
moodu moodu yeewuñ benn yoon, benn yoon. Tey la leen xale jigéen yi gën a, tey la leen xale jigéen yi gën a escanté tey.
Non, ni leen di escanté, mais bëreetul de.
Ba léegi, ba léegi tey la waalo gën a aay.
Xanaa ñuy door a dem.
Tey la waalo gën a aay.
Xoolal, xanaa ñi nga xamante
même ña fa yàgg am fa 10 ans, xale jigéen yi nekk fii ñu ngi yor ay point yoo xamante ni gis nga bu ñu fa jaaree ak ñoom, lépp luñ soxla si ñoom dañ koy envoyé di leen ko defal ba pare te doo gis.
Waaye ñoom tamit ñu ngi bëgg a rey xale yu jigéen ñi de.
Luñ leen di rey?
Non, ñu ngi leen di bëgg a rey ci benn côté daanaka, parce que xale yu góor yi, parce que xam ne xale yu jigéen ñi xaalis lañu bëgg. Te ñun moom xaalis jaral nañu lu ne. Tey da ngay gis benn moodu bu nekk fële ne nañu Aïcha léegi, Aïcha yow xam nga man wéttali ma, damaa wéet, kiyal ma, xam nga, ah yónnee ma loo xamante ni fu ma toog sama xel di nekk ci yow, ngeen baal ma. Xam nga léegi yow benn Aïcha pour kii nii fekk ñaanoon naa la benn 200 000 wala 250 000, nga ni ma non, loolu du dara. Léegi man xoolal, man tamit da nga may bégal. Yaa man lenn la, lan laa la mën a bégalee lu dul photo, xëy na photo sama bopp yónnee la ko, loolu kese la am
pour bégal. Mais cas boobu am na, am naa ci.
Xam nga yónnee la sama bopp. Léegi nag yow loolu ngay jël, ñoom loolu la ñuy jël def ko benn kii, benn arme boo xamante ni da ngay def lu ñu bëgg, wala ou bien ñu jël ko sànni ko ci internet bi. Ñu bëri ngay gis ñu ngi ci internet bi, ñu nekk ci bitim réew tamit ñoo leen koy def.
Waaw, bu dee cadre boobu am na, ndax man gis naa ko ku nekk Maroc, koo xam ne xale bu jigéen bi fii la nekk di liggéey port gii. Port gii moo xale bu jigéen bi yàgg neen di am ay relation. Moom yàlla def xale bu jigéen moom moo dajale xaalisam bokk natt port ba teggi ko, jël xaalis boobu daggalee ko billet pour mu dem Maroc, copain bi. Pour wan na la jigéen ñaa ngi di effort yu rëy ci yenn góor yi.
Wallaay, wallaay.
Certains góor yi. Mais am na góor yoo xam ne dañoo baadoo la. Xale bu góor bi dem ba Maroc, ba mu eggee bees ñu ngi déggante nice nice, mu dem ba stable nag, ba dal, ba nga xam ne léegi xaw na
miin na, miin na kii bi town bi, waaw.
Miin na dëkk ba tuuti. Mu commencé bu ko woowee, mu ne ko may ma, dafa am ci yu ma nekk, damay régler, dama nekk ci liggéey, dama nangam, dama nangam, di wàññi téléphone bi, di wàññi téléphone bi. Benn jour ndaw si moom si boppam moom moo toog ñëw sama kër wax ma, mu ne ma nag léegi dama xamatu nu may def, parce que fu mu toll nii dama ko envoyé sama vidéo ba pare. Comprendre nga? Ku góor ki toog benn jour, ndaw si oo ko na ko dama bëgg mën a yow ñu waxtaan certainement, parce que man sonn naa, effort bu nekk def naa ko ngir yow, mais dama gis ne fu mu toll nii faaleetoo ma. Bu nekkee ne da nga gis leneen nga wax ma. Mu ne ko non, man damay wéet, parce que fu mu toll nii sama xol moo neexul ndax li ma la sori, parce que su ma sañoon nga nekk suma wet.
Mais comme que mënul nekk, leen rek laa xam ne mun nga ko def fu mu toll nii pour suma xel dal tuuti, mooy que nga dem vidéo, yónni ma sa vidéo, bu ko defee su ma la nammee mun di la si xool pour wéttaliku.
Ay waay.
Xale bi jigéen bi bañ, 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 mu topp ko, topp ko, bu ko xale bi jigéen bi ooyee dootu ko nangu wuyu. Parce que xam na ne xale bi jigéen dafa ñàkk sago si moom, dootu ko nangu wuyu sax. Xale bi jigéen dem ba xam ne lii moo fi sës, mu dem defal ko vidéo boobu. Keroog la noppee am jàmm.
Ndeysaan.
Xale bu jigéen bi day liggéey weer dee sax mu yëkkati xaalis boobu envoyé ko xale bu góor bi ngir vidéo bi mu yor.
Ndax da koy chantage.
Da koy chantage.
Ci Yàlla.
Te moom moo ko fayal, daggal billet, defal ko lépp mu dem Maroc. Wallahi moo nat bokk nattam poor fay ko, jël ko jox ko. Bu mu demee ba loolu am, mu dem ba sonn ba sonn, mu daw ñëw si man, mu ni ma noo ma mën a defal, moo xam da ngay tëj làmmiñ bi, xaw ma da nga si loo siy def daal ba nga xamante ni ku góor ki du publier loolu.
Ndeysaan. Te ba mu koy def da koo bëggoon.
Te ba mu koy def mbëgg moo taxoon mu def loolu. Loolu moom gis naa ko ko dund. Kenn nettaliwu ma ko. Kon mais nag ni mu amee ci jigéen ñi, noonu la amee ci góor yi.
Non, góor ñi moom, jigéen ñi moom amul leen lu ñu kot ci jigéen ñi moom. Amul leen lu leen di jigéen di téye. Ci ban côté la leen di téye? Ci lan?
Bëri na góor ñu def ak appel vidéo ak jigéen ñi, jigéen ñi yor seen vidéo de.
Loolu lu leen di chantage?
Moo yow ñaata yoon?
Non, xam nga tey ji lu yàq deru jigéen moo gën a yomb lu yàq deru parce que góor sax mun na ne góor la sax Mun na def lu muy def ba pare ñëw taxaw ne góor Yàlla la, du tee su bëggee, mais jigéen Aïcha bu ne lu mu si internet bi.
Lépp lu yàq deru jigéen day yàq deru góor. Aïcha, góor Yàlla Aïcha, góor Yàlla ak jigéen Yàlla ci am ji nga taatu neen amul fenn fu mu jekk.
Ah, dégg nga naa vidéo la.
Maa ngi jégalu, dama soj. Amul fenn fu mu jekk si góor ak si jigéen ñoo ci yam. Ci góor ak si jigéen. Bu fekkente ne sa jabar bi nga xamante nii rek, sa jabar bi nga xam ni sa jabar la, nga takk ko ci farata sax, dañ see sopp, nekkul farata mais sopp neen sax booy nekk ak moom nga fay làmp. Nekkul farata ak te.
Pour sutura.
Pour sutura.
Sutura.
Waaw.
Mais am na ñoo xamante ni ñu jeexalee foofu, oustaz.
Ana man, xam nga xale jigéen li ñu si ragal du ñoom personnel, mais seen famille.
Seen famille, ah mais bien sûr, loolu ngay xalaat.
Loolu mooy problème.
Sa famille mooy tax ngay kii, parce que su doon sa bopp kese ngay xalaat. Loolu y a pas de problème.
Loolu mooy problème.
Parce que tey wala nga bàyyi doom, bàyyi la, bàyyi yaay, bàyyi papa, say mbokk am ay noon ak yooyu noonu ngay def yooyu. Pour ñu jeexalee foofu. Xam nga tey ji amaana jëkkër ak jabar sax, mais da ngay amaana gel ak far la, mais am na ñoo xamante ni jëkkër ak jabar lañ. Pour te dire que ñu nekk bitim réew, certes am nañ ay coups bas yu ñu leen di def fii, mais ñoom tamit ñu ngi bëgg a rey xale yu jigéen ñi. Vidéo yu bëri yi ngay gis ci internet bi ñu partagé ko. Ñoom góor ñu nekk bitim réew ñoo ko def, surtout nag ñu koy def seeni jabar.
Waaw, am na.
Da ngay gis ngay sëy ak sa jabar, sa jabar sa jabar la. Am na loo xam ne lépp loo xamante pour bégal lante yéen ñaar da ngeen koy def. Soo fi nekkul tamit war na mun a photo, je pense. War nga mun a photo sa bopp yónnee ko. C'est pas méchant parce que sa jëkkër nga ko def, nga ko sekkal. Mais da ngay gis ko nga xam ne day téye vidéo yooyu, moo jëkkër jabaram ñoo Mu chantage ko ci vidéo yooyu, ne ko soo waxee man la lii avant
Ñu am problème. Am na ki ko fi defoon koo xam ne ku siiw la, jabar ji nekk Maroc. Jël vidéo yi nga xam ne ñoom ñaar bi nekk en couple la woon. Yaa ngi dégg, ku siiw la, ku doon liggéey benn télé. Yaa ngi fàttaliku? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Voilà, jabar ji nu mu def du dafa jël vidéo yooyu ñu doon utiliser ñoom ñaar di ko si chantage bu mu dem ba indi si affaire yi ba yoon am ci wàll. Kon li nga wax noonu dëgg la. Kon da ngay gis ne li mu amee ci copains yi ak copines yi.
Noonu la amee si jëkkër ak
li nga xam ne moo nekk couple yi, parce que jëkkër ak jabar, sa jëkkër nekk bitim réew wala sa jabar ne say distance moo gën a métti, Aïcha.
Wallaay, wallaay.
Sëy par distance dafa métti. Ndax yow jamono bu nekk mën nga tëdd sa lal nga am envie waxtaan ak sa jëkkër, wala sa jëkkër tëdd lalam am envie waxtaan ak yow, muy la neen def appel vidéo. Nga def appel vidéo, yéen ñaar ngeen waxtaan, parce que bu Yàlla bu mu fekk koo xamante ni da ngeen nekkoon yéen ñaar fii, nekkoon en couple yàgg sax nga door a dem. Ngeen séparé wu. Nga xam ne da ngay xalaat yu passé yi. Sa xel di nekk si yenn yi, ngeen def appel vidéo, mu ndekete moom mu ngi lay enregistré. Bu dee góor gu xam ne jàngul mel ni man, sa jabar mën na la enregistré, doo comprendre. Bu dee góor gu saay-saay bu jàng, jabaram jàngul, mën na ko enregistré. Bés jot, parce que lépp diggante boo gis mu ànd rek, bés dana jot dinañ tàqali ko. Benn problème am seen diggante, tàqali ko am, wala dee ñëw tàqali leen.
Wallaay, wallaay.
Certains ñi si bëri nag, bu problème amee seen diggante, ci leen di profité si problème yooyu noonu, publier yenn vidéo yi ngir chantage la. Mais loolu tamit boo ko defee wor la.
Wallaay, wor la.
Waaw, loolu
en tout cas loolu lépp lu koy kii rek, luñ ciy mën a wax en grosso modo, nañ xoolaat jikko yi. Nañ xoolaat jikko yi, xool nit ñi ñuy àndal. Nit nag jamono jii nii ñuy wax ni nit dafa xaw a lëndëm.
Waaw, xam nga àndandoo ak nawle Àndandoo ak nawle nekkul benn.
Nga jaare foofu tëj rek.
Ñu bëri dañuy ànd ak nit ki, mais fekkante ni ki ñuy àndal nekkul seen nawle.
Nekkul seen nawle.
Moo tax booy àndal, àndal ak sa nawle. Booy jëflante, jëflanteel ak sa nawle. Jikko bi nga wax, jikko boobu rek la Yàlla tagg yonent: wa innaka la ala xuluqin azim. Gis nga jikko, képp ku la ko gënle moo la gën. Képp ku la gën jikko moo la gën. Waaye bu fekkee ne nit ki amul benn jikko, jikko nag bu ñu koy wax du jikko bu bon, jikko tudd jikko, jikko la tudd, jikko. Bu ñu naan jikko nag bu baax ba moo tax ñuy wax, parce que jikko bu bon tamit jikko la. Mais bu ñu naan jikko rek, jikko bu baax bi moo tax ñuy wax. Ñuy ñaan Yàlla liñ ci wax, bu fekk lépp lu fi baax Ñu xam ne ci Yàlla lu fi matadi, ñu xam ne ñàkk xam-xam la ak ñàkk fa sax ak feebar nag, dama feebar ndax dama jóge ci gàmmu ak taw bi.
Waaw, taw Coono bi.
Yàlla dama sonn ba pare dama soj.
Wallaay.
Loolu moom ma xaw a jàpp tuuti, waaye ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, di ñaanal suñu àndoo bi Linguère manqué na fi Yàlla may ko wér, incha Allahu rabbi.
na ñëwaat te Allahuma amin. Jërëjëf yaa oustaz, di la jaajëfal bu baax a baax. Tey loolu lañ doon waxtaanee, mooy immigré yi en général, seen dundin par rapport ak ñu nekk fii, ñoom ñu nekk fële, naka la ñuy dundee ak seeni am di jàmm. Di leen di ñaanal Yàlla rek, yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla suturaal leen, sàmm leen, taxaw leen. Képp koo xamante ni amoo papier, Yàlla na la Yàlla may papier, nga gaaw ñibbi sa njaboot. Comme ni ñu naan, tukki, immigré metti na lool sax, tukki bàyyi ginnaaw, bàyyi njaboot ginnaaw, dafa metti lool. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm, taxaw leen. Laataa ñuy tëj rek, tey sama maam tey la am 11 at si kaw suuf. Voilà, sama yaayu yaay la, sama maam Ajaratu Bintal Masamba Lam.
Macha Allah.
Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, Yàlla yóbbu ko aljana yu gën a kawe, ndaxte dafa doonoon maam si ñun, yaay ci ñun, taxawoo ñu bépp côté, ñun sëtam yi.
Allahumma amiin ya rabbi.
Wax dëgg ne Yàlla nam mu ñu yaay, ku gis yaay, ku fekkee sa yaay ngi sa wet sax moom mat nañu yaay, ku gisut yaayam it mat nañu yaay. Dañ koy gën a ñaanal Yàlla na suuf oyof si kawam laam.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ziare, di souhaiter un joyeux anniversaire à ma tata, sama yaay aussi, sama rakku yaay la, di Rose Ñing, di ko souhaiter un happy birthday, longue vie à elle, beaucoup de bonheur, beaucoup de bonnes choses, bonheur, prospérité, santé de fer. Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm, taxaw ko ci kanamu njabootam, bàyyi ko ci kanamu njabootam, Yàlla may njabootam njaboot bu barkeel, macha Allah. Sama yaay ju baax jo bëgg ñu ñëpp, bëgg ay doomam, macha Allah. Bébé Rose bu Seydou Badiane aussi, happy birthday à toi ma fille, longue vie, bonheur, prospérité et beaucoup de bonnes choses à toi. Mi ngi noonu, émission bi jeex na. Damay jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi, Aïcha ak Oustaz Habib Tunkara moo doon ànd ak yéen seen émission bayal bi. Ba dimanche prochain incha Allah, ñu xaarandi Adja Soxna Linguère mu ñëw ak jàmm. Jaa ngeen jëf.